Alhamdulillahi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a rafet te gën a matale ci diggante jullit ak mbokkum jullitam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel ci weer wi, di leen ci ziyaara, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu mboolem jaamu Yàlla. Tey nag ñu dikk ak yéen rek ci buntu tuub, ndax weer wi muy weeru koor day weeru jéggal. Jaam bi mën na ci profité am ci njégglug Yàlla, njégglug àddina ak njégglug alaxira. Mën na ci profité set wicci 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 ci ay bàkkaar ba du deseeti dara, ndax weer wi lépp xaj na ci. Kon ñu bëgg a leeral buntu tuub, muy tuub ci diggante jaam bi ak boroomam, ci bàkkaar boo xam ne xëy na boroom bi bokkaaliwu ko kenn, maanaam Yàlla rek nga ci tooñ. Waxuma nag tooñaanga yi nga xam ne sa diggante ak nit ñi la, ndax bul fàtte ni waxtu woo tooñee doomu aadama rek tooñ nga Yàlla, ndax Yàlla la njëkk a tere nga tooñ. Waaye tuub gi ñuy bëgg a jàngale tey nag mooy tuub gi dox ci diggante jaam bi ak boroomam, ci say tooñaange yi dox sa diggante yow ak sa borom. Kon war na jullit bi waxtu wu ne muy tuub jëm ci Yàlla, tey nangu ni moo tooñ, moo wax lu mu warta wax, moo def lu mu warta def, moo sikk, moo matadi, lépp na koy nangu. Ndax ab jaam warta ñaawal, dafa war di rafetal. Kon moo tax waxtu wu ne rek muy war a tuub di dellu ci Yàlla bala ko Yàlla mere, ndax waxtu woo xamee ni bàyyi na tuub rek di dund di dem, surtout waxtu wu ne mi ngi tooñ Yàlla, bàyyi tuub ci ginnaawam, waxtu wu merum Yàlla dalee ci kawam rek mën naa yàqule. Moo tax kon tuub lu ëpp yeexe la, nit ki waxtu wu ne rek daa war di tuub di dellu ci boromam. Sëriñ bi wax ni tuub am na ñetti sart. Waaw, kon tuub am na ñetti sart, moom la sëriñ bi wax ni wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala, wa niyatun fi ma baqi min al umur adama awdihi li kulli ma yadur, wa an yakuna taarika al asyaani in kaana asiyan bila tawaani. Kon li ci bi ci njëkk mooy réccu, mooy réccu na la bàkkaar bi naqari lool ba fa naqari yam, réccu bépp bàkkaar boo mës a def. Te réccu ga weesuwut loo xam ne bu tey doon démb doo ko def, loo xam ne naqari na la ba fa naqari yam. Waaye nga réccu tamit ni tooñ nga buur bu màgg boo xam ni màggaayam foo ko takk rek weesu na ko. Buur boobu ndigal la, nga juwóog ndigal loolu yi rek, tooñaange mënu ko féete kaw. Lu rëy a rëy rëy ngi noonu, ni Yàlla toll, ni Yàlla teddee ak ni Yàlla matee ak ni la Yàlla moomee, yilif lépp, moom lépp bind la, digal la defoo, wala mu tere la bàyyiwoo. Googu tooñaange war naa rëy ci xolub jullit bu mën a doon, ko xam ne sa dund mi ngi ci loxoom, sa tey, sa suba, sa guddi, sa bëccëg, sa ruux, sa yaram, sa lépp Ma nga ak moom, mu digal la defoo, wala mu tere la bàyyiwoo. Loolu ku xam Yàlla ku ne war na laa naqari ba fa naqari yam. Waaye nag bul tuub rek wala bu la bàkkaar bi naqari ni xëy na ba nga moyee Yàlla gis nga ni sa wërsëg wàññiku na, sa wér wàññiku na, sa wàccuwaay bi nga amoon ci nit ñi wàññiku na. Déedéet. Waaw, kon nanga ko naqalu rek ngir ni Yàlla ak matam ak ni mu teddee ak yow ngay ko xeebu di ko doye di. Waaw, di mooy buur bu toll ne Yàlla, na la loolu rek naqari. Waaye bul naqarlu bàkkaar ba ngir ni ba nga moyee gutoon Yàlla gis nga ni amoon nga wér, amoon nga wërsëg, amoon nga wàccuwaay ci nit ñi ak yu ñu demee, ndax loolu wàllum bakkan la. Kon nga réccu ko, ndax waxoon naa ni tuub moom ku ne la war, ndax ku amul lu muy tuub amut, ku amul lu muy tuub amut. Ba ci ñi gën, ba ci ki gën ci nit ñi sax da daan tuub di jéggulu Yàlla, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yu baax dañuy tuub ngir seen màggug daraja. Ah, doonte ñoom seenu tuub sax moom ci ñun moom lu baax la ak jaamu Yàlla la, loo xam ne buñ ca toppee sax mën nañoo am sunu bëgg àddina ak àllaaxira. Kon moo ci njëkk nga réccu, réccu moo njëkk ci tuub. Kon lan moo ci tege? Bàyyi ak mooy Yàlla. Kon waxtu wa ngay réccoo ka tuub, na nga bàyyi ak mooy Yàlla bu fekkoon yaa nga ca, na nga bàyyi ak mooy Yàlla. Kon dañuy bañ ngay tuub ak réccu ba noppi nekk ci mooy Yàlla, ndax loolu day mel ne da ngay reetaan Yàlla. Kon na nga bàyyi bépp mooy Yàlla ci waxtu woowu yi nag nga jógee ni da ngay tuub dellu ci Yàlla. Ah, te na nga moytu di wax dara yëg ni lu Yàlla tere la, lu Yàlla araamal la, ba noppi nga naan Yàlla na ma Yàlla baal waaye nangam. Loolu jullit bu ci nekk war na ko moytu. Mu leer na ni la lii ngay wax Yàlla aaye na ko, lii ngay wax Yàlla tere na la ko. Ba nga koy waxit fàttaliku nga lii, fàtte woñi lii ngay bëgg a wax lu la Yàlla tere la, waaye teewul nga ne Yàlla na ma Yàlla baal waaye nangam, dal di jëw wala nga wax loo warta wax. Loolu ku ne ku ne ku ne war na ko moytandiku, ndax lu rëy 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 la, mooy Yàlla gu màgg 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 la. Ndax ba ngay mooy Yàlla xamoon nga ni lii ngay waaj a wax de neexut Yàlla te Yàlla tere na la ko. Ñetteel bi mooy li des ci sa dund nga yéene bañ a delluwaat ci benn bàkkaar, bañ a def bàkkaar wala ak mooy Yàlla. Nga yéene li des ci sa dund nga bañ a delluwaat ci benn bàkkaar wala ngay delluwaat ci lenn loo xam ni lu Yàlla tere la wala lu Yàlla araamal. Kon lii bu amee ba yeboo rek rafet njort, amag wóolu ni Yàlla jéggal na la. Bu ko defee nag, boo defee lii ba noppi, bu la seytaane mënaatee ba nga delluwaat ci mooy Yàlla ba tey it, continuer rek tuubaat comme lii ñu wax, donte ay yooni yooni yoon sax dal na la ko ci bis bi, ndax bu yàggee rek amaana Yàlla gërëm la, Yàlla setal sa xol ba lu baax yomb ci yow ak njub yomb ci yow, nga tege ca yoon ba ci ndimbalug Yàlla. Ah, kon war na ci mukallaf ba tey mu bañ a yéexe ak tuub, wala muy muñandiku, wala sax muy wax ni man daal waxtu Yàlla na ci man ak jub rek dinaa jub, waxtu Yàlla na ci man ak tuub rek dinaa tuub. Allahu akbar. Loolu yi kat nee nañ nag moom ku koy wax ku ne na xam ne ak texee di dëgg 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 nar na koo dikkal, xol bu wow dëgg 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 nar na koo dikkal. Kon boroom xol bu wow, aji texe ji dëgg mooy wax loolu, moo naan man daal bu Yàlla na ma jub dinaa jub, bu Yàlla na ma baax danaa baax. Waaw, Moom de mbiru àddinaam doxalewu ko noonu, ndax bu xiifee day wuti ji lu mu lekk, du tëdd kat xaar Yàlla. Bu maree day wuti ji lu mu naan, bu bëggee dara da koy lijjanti ji, bu tawatee day faju ji. Kon noonu yi nga xam ne mbiru àddinaam noonu la ko doxalee, te xam nañu tamit loolu yi lépp ci coobare Yàlla ak ci noteelu Yàlla, ci loxo Yàlla bokk la nekk daal. Te bu ko bëggee faw day jug wuti ji ko. Kon diineem it na ko ñoree loolu, na ko ñoree noonu, lu baax na ko ñoree noonu, bëgg lu baax na ko ñoree noonu. Moo tax sëñ bi nag di muslu ci ñaar yooyu ñu wax léegi, te mooy xol bu tilim, xol bu dee, xol bu wow ak texee di. Mooy wala lahu taaxiiru aw tasaburu, wala nga ne taaxiiru aw tasaburu li tawbatin, wala aqulu asbiru xatta hadaani saaxibul gufraani, fa inna ba alaamatu alqidlaani maa shaqawati wa rayni alqalbi, inni audu minhuma bi rabbi. Kon lii mooy liñ bëggoon a leeral rek ci diggante tuub, ci diggante jaam bi ak boromam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.